Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bu tedd bu am solo bii ñu defee ci pàkk bu tedd bu laab bii di Njóobeen, kër Sëriñ Omar Diop, fii ci ëttub Sëriñ Assane Diop, Sëriñ Xalifa mii nga xam ne moo tooge jataayub Sëriñ Assane bi nekk nii, feggoog njabootuk Sëriñ Assane gépp. Ñu fàttaliku ne bis bu am solo lanu dëkkmal, muy bisu Sëriñ Assane Diop bi nga xam ne moom lanu dëkkmal, ànd ceeg njabootuk Sëriñ Assane bi. Fas yéene jataay bi ñu jox ci kàddu Sëriñ Cheikh Diop, mu def woote bi nga xam ne moom lay woote ci fàttali nit ñi bis bi. Suñ ci noppee daan jox Sëriñ Moustapha Diop mi nga xam ne mooy jëwrinu Matlabu Sifaay, di daayira bi nga xam ne moo lëkkale njabootuk Sëriñ Assane gi biir réew ak bitim réew. Su noppee jëwrini sëriñ bi muy Sëriñ Ibrahima Imaam mi ngi nii toog, su noppee ñu jox ko mu yëkkati kàdduk sëriñ bi. Kon dañuy jox Sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy yëkkati kàddu gi jëme ko ci wooteeb bis bi. Sëñ Cheikh Diop, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, xalifa général de Mouride, ak mboolem ahlu maanaam gi yëpp, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. Di nuyu Serigne Malick, Serigne Omar ak njabootu Cheikh Omar Diop gi yëpp, ci teewaayu Serigne Khalifa mi nga xam ne mooy jëmmi Sëñ Assane. Ñoo ngi koy ziyaare te di ko ñaanal ak jëwriñam Cheikh Ibrahima Imam ak njabootu Sëñ Assane gi. Di leen sant bu baax ci bis bu tedd bi ak jataay yi nga xam ne saa suñ ci tollee ñu ànd ak ñun jataay bi ngir fàttaliku jëmm ju tedd, góor yàlla gu màgg, muy Serigne Assane Diop, ki nga xam ne ak dundam lépp daf koo jox Serigne Touba, ak dundam lépp daf koo jox sunu borom, ak dundam lépp daf koo dundale ak mbokk. Doon koo xam ne ku am tawféex ci Sëñ Touba la ci digganteem ak alxuraan, nga xam ne digganteem ak alxuraan rek jar na ñu wooteel ko ci, santale ko ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax Sëñ Touba sax wax ne am dan liman man alayna bil quran wa bi shafihi wa bi shahri ramadan. Sant sunu borom subhaanahu wa taala ci xéewale gi munu xéewale alquran, te alquran huwal misaan. Te Sëñ Assane dundam gépp alquran la di jàng ak jàngale ak di ko bind di ko yut Serigne Touba. Suñu tollee ci année yi, Serigne Khalifa mi fi nekkal Serigne Assane woo njaboot gi yëpp ñu ànd ci bis boo xam ne dundal ak mbokk la, dundal alquran la. Kon nag ñu ngi ci woo jullit ñëpp, ndax suñu borom moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuhyikum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, bu ñu leen woowee ci yàlla akub yonentam ci liy dundal seen diggante, na ngeen wuy ji. Kon nag bis bi ni ko sëriñ bi waxee léegi ne dunduk sëriñ Assane lenn képp la woon, muy fàttali taalibe yi ak njaboot gi sëriñ Touba ak sëriñ Omar. Moo tax mu daan wax ne jàpp leen ci buumu kër sëriñ Touba, ci buumu kër sëriñ Omar mu jolli jëm kaw, farlu leen ci mbirum sëriñ Touba ak sëriñ Omar mu jolli jëm kaw. Sëriñ bi nag nee na kon ñi ngi ci woo ñëpp ci bis boobu nga xam ne bisub alxuraan la ak sunna. Sëriñ Assane nag di jàmbaar ju rëy ci yoonu murit, doon cheikhub sëriñ Touba boo xam ne sëriñ Bamba defal na ko li mu defal ñëpp. Ndax keroog ba mu ko fekkee Sarsara, sëriñ Bamba daf ko wax ne ko ana loo fi wut? Mu ne ko li fi ñëpp di wut. Te booba la yéem ca mbir ma mooy ci at yu néew la amoon, waaye tontu bi moo mat a bàyyi xel, ndax mënoon naa wax lu ne, waaye suñu borom moo ko defal tawféex yi mu mën a wax ne li fi ñëpp di wut laa fi wut. Sëriñ Bamba woolu fare ya na leen laajal leen ma doomi Omar Diop ji lu fi wut. Ñu laaj ko ko, mu daan ne li fi ñëpp di wut sëñ Bamba man defal nañ ko liñ defal ñëpp. Kon kooku la ñuy wooteel ab bés di bésub alxuraan ak sunna. Ñu ngi ñaan suñu borom ñu fekk ko ak jàmm te yàlla defal ñu ci tawféex ak taysiir. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon mbokk yi, su ko defee jotaay bi kat ñi ci daal di dolli rek mooy ñi ci war a wax wax nañ ci ba pare, waaye bu ngeen gisee jotaay bu màgg bu tedd bi ak suñ toogaay bi ñu feggoog sëriñ Xalifa muy xalifa sëriñ Assane, te bis bi ñuy wooteel di bisub sëriñ Assane, waaye mu feggoog sëriñ Ibrahima Imam rakkam di naayibam di léppam, feggoog sëriñ Cheikh Abdou Aïssa di rakkam, feggoog sëriñ Mbàkke di rakkam, waaye feggoog sëriñ Cheikh Assane ibnu sëriñ Naar di doomam, sëriñ Naar di doomam, lenn ci njaboot gi sëriñ Naar Diop moom sëriñ Ibrahima, sëriñ Moustapha moom sëriñ Naar, sëriñ Assane moom sëriñ Xalifa, sëriñ Cheikh Mbàkke, Sëriñ Mbacke Samb ibnu sëriñ Xalifa, sëriñ Mourtala ibnu sëriñ Xalifa, waaye sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Xalifa, waaye sëriñ Ibrahima Diop ibnu sëriñ Cheikh Abdou Aïssa. Ñu xam ne kon jotaay bii tey jii mboolem bunti kër sëriñ Assane yi kenn desul, njaboot sëriñ Xaadim gi, sëriñ Galas, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew ànd ak sëriñ bi ci woote bii nga xamante bii ne moom lay bëgg a wooteel. Njaboot sëriñ Cheikh Jekki Diop ñi ngi fi, njaboot sëriñ Abdou Khoudoss Diop ñi ngi fi, ñoom ñëpp ànd ak sëriñ bi ci woote bi. Kon nag mbokk yi, woote bii mooy bis bi nga xamante bi ne moom la ñuy defal sëriñ Assane, mu yemook le 17 septembre, ñuy wax 24 ci gàmmu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mbooleem mbokki jullit yëpp, di ci woo mbooleem mbokki taalibe yi, rawatina nag ginnaaw bi nga xamante bi ne am na ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante bi ne mooy buntam ci kër sëriñ Touba, doon xalifa sëriñ Touba bi nga xamante bi ne bis bii laataa mu ci yëkkati dara am na ci ndigal ci sëriñ Mountakha, waaye ci kilifaam sëriñ Malick. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mboolem buntu kër sëriñ Omar yi, rawatina kër sëriñ Abdou gi nga xamante bii ne sëriñ Malick ma nga ca bopp ba, rawatina kër sëriñ Basiiru ji nga xamante sëriñ Cheikh Abdou Fall ma nga ca bopp ba, rawatina kër sëriñ Naar Omar si sëriñ Cheikh Assane moom sëriñ Naar ma nga ca bopp ba, rawatina kër sëriñ Mbacke Diop sëriñ Assane sëriñ Mbacke Diop nekk ca bopp ba, rawatina nag kër sëriñ Makhtar Diop te sëriñ Cheikh Omar nekk ca bopp ba, rawatina kër sëriñ Saliou Diop te sëriñ Ngumbu nekk ca bopp ba, rawatina kër sëriñ Mouhamadul Habib te sëriñ Cheikh Omar sëriñ Baye Cheikh Diop nekk ca bopp ba, waaye kër sëriñ Malick Ndaam rawatina te sëriñ Cheikh Maguette nekk ca bopp ba. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo waa kër sëriñ Cheikh Ngaabu Diop te sëriñ Aliou Diop nekk ca bopp ba. Kon nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, waaye rawatina nag suñu bokk bopp yi ñuy dëkkal, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waa Daaru Salaam, waa kër maam Cheikh Anta Mbacke, waa Mbacke Xawar. Sëriñ bi nee na suñu bokk cuuneen yi nga xamante bi ne ñoom lañ dëkkal fàttewuñ leen, waaye suñu bokk mbéngeen yi ñuy dëkkal fàttewuñ leen, waaye suñu bokki Sam Thialé yi nga xamante bi ne fàttewuñ leen. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen woo ci bis bi, waaye di ci woo tamit suñu bokk bopp yi nga xamante bi ne mooy suñu bokki ci tijaan yi ñu dëkkal, ñu di ko wax imam Yaxya An ak mama moom Baay Abdoulahi Bousso ak waa Mbengeen gi yëpp ak waa Njóobeen gi yëpp, waaye rawatina nag le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi, di ci woo le premier ministre Ousmane Sonko. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi, waaye rawatina suñu autorité yi ñu dëkkal, le préfet du département de Mbacké, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Le maire de Galoba, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi, di ci woo suñu doom, suñu dëkkandoo, suñu jarbaat, suñu lépp, Moxtaar gi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Kon bis bi mi ngi noonu yemook àllarba le 17 septembre, 24 ci gàmmu. Sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, mbooleem jullit, mbooleem góor, mbooleem mag, mbooleem ndaw, mbooleem taalibe kuy wuyoo asadu an laa ilaha, sëriñ bi neen mi ngi lay woo ci bis bi nga xamante bi ne moom lay woote sëriñ Assane. Kon sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon kàddu yooyu lañ amoon ci ñuy tënk ci woote bi. Su ko defee ñu delloo micro bi sëriñ Naar.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop, jërëjëf sëñ Moustapha. Kon sëriñ bi nee na bis baa ngi noonu, mi ngi ciy woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Xasan, tàmbalee ko ci taawu sëriñ Xasan ba sëriñ Naar Xasan, te ab xalifaam nekk fi muy sëriñ Cheikh Xasan moom sëriñ Naar Xasan. Waaye mi ngi ciy woo njabootu sëriñ Abdou Khoudous, sa sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Abdou Khoudous nekk ca bopp ba. Mi ngi ciy woo njabootu sëñ Cheikh Jékki te sëriñ Xalifa Diop nekk ca bopp ba. Waaye mi ngi ciy woo njabootu sëriñ Xaadim te sëriñ Bada nekk ca bopp ba. Waaye nee na loolu lépp nag mi ngi koy teg ci jëwriñu nam yi nga xam ne ñoo ko nekkal fii, tàmbalee ko ci sëriñ Ibrahima Imam mi nga xam ne moo yoro kàddoom di jëwrinam, waaye sëñ Galas mi nga xam ne it moom it ci jëwrini kër gi la bokk. Sëriñ bi nee na bis baa ngi noonu. Bis bi daal sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu jotee ndigal ci xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamed Mountakha, mi ngi ciy woo mboolem ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndax sëriñ Xasan min koy defal moom ci jëmmi boppam rek, li mu defal lislaam mat naa fépp fu ñu ko wooteele, nitug lislaam fu mën a nekk wuy si ko. Ku liggéeyal alquran ba mindal sëñ Tuubaa lu toll ci 40 kaamil, jóge fii dox dem gànnaar, sëñ Tuubaa laaj la loo fa indi, loo fa wut si, mu ne ko li fi ñëpp wut si. Sëñ Tuubaa bind na, defal na ko lim defal ñëpp. Bés sëñ Tuubaa woolu sëñ Omar mu ñëw, sëñ Omar di wax ak moom ci sëñ Asan, Bay jug di dem, sëñ Tuubaa ne ko Asan mii de fii leen ko jure, daal koy joxañ dënnu boppam ba ne ko al waladu waladaani waladul xalbi wa waladul sulbi. Kon sëñ Asan waladul xalbi sëñ Tuubaa la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi fàttali ñëpp bis boobu. Day jox kàddu gi jëwrinam jër sëñ Asan muy sëriñ Ibrahima moom sëriñ Asan. Kon ñu maasee teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci jataay bi, ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Omar li ko Yàlla defal moom la ko moom rek la ko defal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant sëñ Touba, di sant njaboot ko sëñ Xalifa mi nga xam ne bi ne mooy jëwriñu kër gi, ñu ngi ko sant ci taxawaayam. Kër sëñ Assane moom kanam rek la yem. Kon nag ñu ngi sant di woo ñëpp nag, képp koo xam ne bi ne ab taalibe nga te yaakaar sëñ Touba ak Cheikh Omar Cheikh Assane, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bàyyi woon kenn nag, waa Paale nag, waa Mbusoo beeg ñëpp rek, kenn ku ne daal ñu ngi lay sant ci taxawaay bi, di ñaan suñu borom nag Yàlla indi nu ci jàmm, delluwaat nu ci jàmm, te suñu borom defoon nu xéewal gu bari te musal nu ci lépp. Dara Sëriñ Tuubaa, barkab Cheikh Omar Cheikh Assane. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon bokk yi, bis baa ngi noonu. Bis bi àllarba lay doon, 24 ci weeru gàmm, waaye di 17 ci weeru septembre ci 2025. Kon bis baa ngi noonu. Sëñ Moustapha Kenn mi président fédération bu Matlaboul Chifaay bu Serigne Hassan nee na mi ngi koy yëgal waa daayira bépp, di ko jaare ci coordinateur u daayira bi Serigne Naar Gàdd moom Serigne Khalifa. Serigne bi wax na ne bis bi jox na ndigal njabootu Sëñ Hassan gi, kenn ku ne su xëyee mu xëy ci alquran, xëy ci berndeele ganam ban julli tàkkusaan, door a ñëw ci cérémonie bi, mu dajee nit ñi waxtaan ak ñoom, mën leen a yeewi. Kon bis baa ngi noonu. Ñi ngi ñaan xalifa Serigne Hassan, Serigne Khalifa mu baax mii nga xam ne moom la magam ju baax ja Serigne Malick waxoon ne doy gooma doy moo tax ma tëdd ngay bàyyi la fii, yaay samay nopp, yaay samay loxo, yaay samay tànk, yaay sama lépp, lépp loo def jubu na ma, te lépp lu ma jubu jubu na sëñ Omar, jublu na sa sëñ Assane, jublu na sëñ Abdou. Kon yàlla na ko màggal at yu bari lool te mu ànd ak ngërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
علمت وإني